Médias, soir d'info. Gannaaw le journal de 20 heures, dinañ waxtaanee forum mondial de l'eau bi nga xamante ne tey jii la ubbi fii ci Sénégal, di neuvième édition gulet réewu Afrique sowu jant di ko dalal, muy Sénégal. Ñu ci dalal nag gannaaw le journal de 20 heures ki fi nekkoon ambassadeur bu Israël fii ci Sénégal. Xam ngeen ko, Israël dafa am modèle boo xamante ne ci wàllu gestion, gannaaw bu mu dundee sécheresse bu méttee métti, bokk na ci ñi nga xamante ni am nañu modèle de gestion ndox, moo tax it ak assainissement. Moo tax ñu ciy waxtaan ak ki nga xamante ne nekkoon na fi ambassadeur bu Israël fii ci Sénégal. Boobu ba léegi nag yéen a ngi koy dégg, ñi nga xamante ni seeni borom kër dañu faatu woon keroog ci guerru Golfe ba, 90 la woon ba 91. Ñu ngi génn nag, ñoom seen doom tey jii ñoo màgg di laaj nag li nga xam ne moom la leen nguuru Sénégal ameel. Boobu ba léegi ñu di ko laaj. Tey jii sax tàmbale nañu grève de la faim. Ci suba ñu ngi woon institut islamique doon ñaanal ñi nga xam ni ñoo fi bàyyeekoo 90 ba léegi ci guerre Golfe bi nga xamante ni keroog Irak daana dafa bëggoon a envahir Koweït. Lan moo waraloon kon américains yi daal di woo réew yu baree bari ñi ñëw jàppale leen? Bañ ca jógee, am na xaalis boo xamante ni bàyyeekoo na fa. Boobu ba léegi nag ñi ngi ci copp, ñi ngi ca topp di ko laaj. Ci nguuru Abdou Diouf la woon. Moo tax nag ngir nag mbir yi leer, moo tax ñu woo fi ki ñuy wax Ibrahima Cissé. Moom bokkoon na Ibrahima Ibrahima Makalu Cissé.
Makalu Cissé.
Moom nag, moom Yàlla def na keroog ci accident bi mi ngi woon ci biir avion ba, waaye Yàlla bés boobu du woon bisam. Moom nag rescapé la woon, mun amoon nag ay blessures yu méttee métti, ñu fajee ko ci Arabie Saoudite. Ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau Soir d'info gannaaw bu ñu la nuyoo.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Ibrahima, maa ngi koy wax léegi, bokk nga ci rescapé yi nga xamante ni 90 wala 91 la seen avion waddoon fële ca waaxu ca Yémen. Sénégalais soldats yi fa nekkoon ñëpp faatu nañ ci, ba mu desoon ñett ci yéen. Bés bi, ndax yaa ngi koy fàttaliku?
Maa koy fàttaliku bu baax. Waa Adja Binta, nga may ma d'abord ma jaale seen confrère boobu fi wàññeeku. Ndate, temps yi passé, Alaaji Ndate. Yàlla suuf oyof si kawam.
Amiin alaama.
Yow man xiyaam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi boole si ñii dem àjjana yi firdaws.
Amiin.
Li nga wax nag dafa di dëgg. En 91 bi avion bi daanoo, 93 jàmbaar ñoo si génn àddina, mu des trois rescapés. Muy man, sergent Ibrahima Makalou Cissé, Ibrahima Biaye ak Boubacar Sané. Yàlla dogal bi ma ñibbisee Sénégal en 92, parce que fa laa desoon, je suis le dernier jàmbaar à revenir sur les 495. Bi ma ñëwee, ñu invité ma benn regroupement boo xam ne famille bi ñoo ko defoon. Mooy parent bi nga xam ne dafa ñàkk doomam ak soxna si nga xam ne dafa ñàkk borom këram. Boobu xale yi tey nga gis ñuy grève de la faim, ñoo ngi doon ay tuut. Yàlla dogal keroog bi ma ñëwee ci rencontre bi, ma présenté wu, waxtaan ak ñoom, yënd ak ñoom ba ngoon. Li ma leen njëkk a posé question mooy: est-ce que am ngeen avocat? Mais si jamono yooyu, état ni mu doon doxee wala Sénégal ni mu doon doxee, xëy na xel xalaatu ko woon. Ñoom ñëpp ñu dal sama kaw ni ma état kenn mënul xeex ak moom. Ma ne la noonu newul ni da nga jël état, da nga jël avocat, da ngay xeex ak état. Mais avocat da lay wax fooy teg sa tànk.
Absolument.
Mais li wóor ba wóor mooy maa ngi leen koy wax tey te ngeen takk ko, jàpp ko. 496 jàmbaar ñoo demoon. Te bu ñuy deew néew néew, bu ma koy xool si man, bokk naa si ñi gënoon a nekk xale. Te boobu am naa soxna ak ñaari doom yu góor. Ma ni leen xale yooyu danañ màgg. Te bis bu ñu màggee.
Ba ngay dem période yooyu yaa ngi amoon ay 20 ans.
Ay 20 ans, entre 20 25 ans.
Bëgg naa balaa ñuy ñëw si ci biir sujet bi, nga wax ma naka nga dundee loolu ca Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite, niñ ko dundee metti na. Yërëmtalu na, daw na yaram. Parce que ngay départ Sénégal, say kilifa ni la yaa ngi demee, ñii la yebal. Digguñu la dara. Te fii nga jëm dee mën na fa ne. Mais en tant que ay waxambaane, en tant que nit ñu am jom, ku xam soldaaru Sénégal, xam ni ñu am jom lañ, ñu am fit lañu.
Wallaahi.
Avec beaucoup de courage nag la ñuy demee. Ndax aussi duñ doon dem jàppale ji Arabie Saoudite. Parce que Koweït zone bi, Iran zone bi mu jël.
Irak.
Irak zone bi mu jël. Dafa jege Parce que boo dégg ñu naan golfe. Daf ko dafa daa am ñetti frontière. Bu Irak, bu Koweït ak bu Arabie Saoudite. Te pétrole, piw pétrole bi gën a mag, foofu la nekkoon, bu Arabie Saoudite. Donc ñu demoon si suñu xalaat ak lépp moo doon dimbali suñu ay frères jullit. Yàlla dogal bu ñu demee, saoudiens yi ñu mottali seen effectif. Moo waral ñu defal ñu ay carte d'identité. Saoudien, man bi ñuy ñibbi sax d'ailleurs xotti nañu yëpp lakk ko. Man sama bos mi ngi nii sama kër moo yore. Donc bu ñu demee, jomu Sénégalais toujours, comme ni ma la koy waxee. Ñun bi ñu joxe suñuy AML, suñuy cargo, suñuy lépp lu ñu jox, suñu loxo yi la ñu gasee suul ko, parce que foofu désert la, désert amul garab, amul dara. Loo suulul fu ennemi toll da koy séen. Donc il fallait que ñu suul lépp. Donc suñuy loxo yi lañ ko gasee suul ko. Abdou Diouf, may jéggalu parce que ñun bokkuñu suñuy sàllalu kilifa. Donc président de la République Abdou Diouf, bi nga xam ne nekkoon na fi. Keroog bu mu ñëwee seet si ñu, avant muy ñëw dafa jaar Koweït, dafa jaar Irak d'abord. Mais bu mu fa jógee ñëw, dafa ni carrément: xam naa ni fii dina am élément yu fi des. Parce que Saddam bi ma waxtaanee moom, proposition bi ma ko defal nanguwu ko. Donc guerre dina am. Te xam naa dina am élément yu fi des. Affaire nag sama loxo lay tegu, man maa koy gérer sama bopp. Keroog nag la Sénégal gépp dégg ay soldats yu génn ci terrain bi di way yaay jàmbaare, yaay jàmbaar. Moo tax ma am habitude di wax ne Sembat 1 ba Sembat 12 am na fi, musuñu dégg jàmbaar. Liban am na fi, Sinaay am na fi, lépp am na, mission yëpp am na fi. Mais yaay jàmbaar, ñoo ngi koy doog a dégg Arabie Saoudite. Loolu la Yàlla dogal. Donc ñu dund fa dund.
Nga bokk ci Rescapé yi, ñett ngeen yéen rescapé yi tey jii. Arabie Saoudite moo leen faj parce que amoon ngeen ay gaañu gaañu yu metti, sa yaram bi yëpp sànq ñu ngi koy waxtaanee, lépp a lakk. Daanaka faj ba metti woon na ba ngay dellu ci Sénégal en 92.
Ma dund fa lu metti. Ma dund fa lu metti, du ma fàtte Sénégalais yi ma fa fekkoon. Ku mel ne Ndey Uli, ku mel ne Abi Mbeng, ku mel ne Mbëgge Thiam, ah, ku mel ne Si Burundi. Su may lim sax mën na am mu juum.
Dëgg la.
Mais ñii bokk nañ si ñi ma jàppale woon. Parce que dama fa nekk, gisuma ndey, gisuma bàyyi.
Nga nekk dans le coma pendant
Nekk dans le coma pendant un mois. Ñu jële ma Jidda. Jële ma d'abord zone bi ma nekkoon, zone de guerre Dhahran. Indi ma Jidda, jële ma Jidda, yóbbu ma Riyad, capitale ba. Ma nekk fa, ñu may dugal si baignoire di ma greffé, maanaam di dagg sama yaram, di defaraat peau bu bees. Ma dund fa dund bu metti.
Waaw, metti na.
Ah, Sénégal sax yebaloon na avion pour yóbbu ma France. Keroog ki nga xam ne moo gën a gaañu si missile, ñu koy wax El Hadj Abdou Niang. Moom mu woo téléphone ni ma gars yi ñoo ngi préparé benn affaire pour jëlee la fi yóbbu la Sénégal. Keroog dama woo journaliste yi ñu ñëw, ma jàpp fii li ni damay dagg lépp, ma dee des si en tant que Ibrahima, en tant que jullit. Moo ma gënal ma ñibbi France, parce que xam naa ne France moo fa demee une semaine laa fay def, ñu yóbbu ma yaaso, te boobaa xam naa li may xaar. La preuve en est que mi ngi nii. Bi ma ñibbisee, li ma waroon gilet yi ma waroon sol ak lépp mënutuma ko sol, parce que logement bi ñu ma waroon jox, climatisé et tout ça, amuma ko.
Te gilet bi foog nga sol climatiseur.
Gilet bi parce que moom moo mën Voilà, pour mën ko sol.
foog nga am climatiseur pour mun ko sol. Bi nga ñëwee amoo climatiseur.
Donc en vrai dire, muy man di sama collègue blessé yi, ñëpp a sonnoon. Ñëpp a sonnoon.
Bi ngeen ñibbisee Sénégal.
Waaw, bu ñu ñibbisee Sénégal, bien sûr.
Léegi nag bi ngeen ñibbisee Sénégal, naka la leen état Sénégal taxawoo? Te itam bi ngeen di dem Arabie Saoudite, xanaa am na lu mu warloo woon ak yéen? Est-ce que wàccoo woon na ak yéen ci li mu diggee woon ak yéen?
Bi ñu nee cëpp Arabie Saoudite, comme ni ma la wax, defaroon nañu ay pièces. Ñun bi ñuy dem yóbbuwuñu dara. Yóbbuwuñu sax yat. Suñu tenue yu ñu soloon rek lañu yóbbu ak suñuy sac. Mais bi ñu eggee, saoudiens yi ñoo ñu jox lépp. Parce que dañoo defal ay carte d'identité, boole ñu seen effectif, war ñu fay chaque le 15. Ñun gis nañ ko ak suñu camarades yi noonu foofu.
Chaque le 15 ñu war
Chaque le 15 ñuy fay camarades yi noonu foofu. Ñun on était conscient que ni ñoo ngi fay. Xam nañ ni ñoo ngi fay. Suñu kilifa ni ñuy far guerre bi jege ñu, suñu kilifa nañ bàyyi ba guerre bi pare.
Nañ leen Nañ leen récupérer seen xaalis.
Mais bi guerre bi paree. Voilà.
Ba guerre bi pare.
Mais bi guerre bi paree, rumeur yu bari am. Parce que fii lu xew ñëpp xam ko. Ñu commencé naan ana suñu xaalis, suñu xaalis. Ñu woo bato ba ñu daje. Ñu ne ñu xaalis bi entre état ak état dem na Sénégal. Mais daañu def tout ba ngeen jot seen xaalis.
Seen kilifa yi nekkoon foofu.
Mais période Suñu nekkoon foofu. Mais ci période boobu nag ci lañ commencé di dem umra. Parce que guerre bi jeex na.
Ñu invité leen umra.
Ñuy dem umra di ñëw. Parce que permission lañu ne. Guerre bi jeex na. Ñu commencé dem umra di ñëw. Avant dernier avion bi nga xam ne nag moo dem te ma nekkoon ci. Boobu moo daanu.
Moo defoon 94 jàmbaar.
Waaw, quatre, voilà.
93 ou 94.
95 jàmbaar. 93 yi décédé. 15 yi rescapé.
Rescapé yi muy man Ibrahima Makalu Cissé.
Trois yi.
Trois yi rescapé muy man Ibrahima Makalu Cissé, Ibrahima Biaye ak Boubacar Sané. Ñoo rescapé. Mais avant boobu, comme ni ma la wax, le 21 février, amoon na missile bu fa dal. Aussi am huit blessés graves yi fa amoon aussi.
Saddam Hussein moo leen ko envoyé.
Moo ko envoyé foofu.
Mu amaat ay Sénégalais yu ci blessé
yu ci blessé encore, mais ki ci gënoon a gaañu ñu ko El Hadj Abdou Dieng.
Moom gaañu.
Voilà, mais daal pour wax la ni la Arabie Saoudite lépp lu mu war la woon ak ñun, Koweït lépp lu mu war la woon ak ñun, def na ko.
Maanaam jox na état xaalis bi, parce que coow loolu dégg nañ ko. Mame Matar Gueye mu ngi ci woon di wax.
Voilà.
Xam na ne état Sénégal ci jamonoy Abdou Diouf, wax nañ ne xaalis bi jot nañ ko ba dañ ko def détournement d'objectif, maanaam yéen ñu ko waroon jox, joxuñu leen, jox nañ leen tuuti rek.
Waaw, man mënu ma ko woowee jox parce que mu tax. Jëlal suñu salaire yi ma la waxoon, bu ñu ko dajalee, ñaata lay doon?
Chaque 15 jours. Kenn def
Nga jël prime de guerre, bu ñu ko dajalee, ñaata lay doon? Nga jël embargo bu ñu defoon, nourriture contre pétrole, muy 150 millions de dollars bi ONU joxe, ñaata la?
Wallaay, bari na.
Léegi nag nga ñëw nag si ñun ñu accidenté si avion. Ah, bu doon Sénégal gii la sax la saret ki, xanaa saret am na assurance. Boo gisee sama doom yi, ma leen di encourager fi ma toll nii. Parce que
Balaa ñëw seen doom yooyu, parce que ñoom ñoo tàmbali grève de la faim di laaj seen i droit. Li nga xam ne ñoom seen papa jóge nañ fi boobu ba léegi, ñu war leen ko jox. Joxuñu leen ko. Mais yéen bi ngeen ñëwee, yow, yéen ñi nga xam ne yéen a blessé woon, ku nekk 1 million lañ la jox. Ñi nga xam ne seen jëkkër ñoo génn àdduna, ñu jox leen 1 million 40 francs.
C'est ça. Ñun ñi nga xam ni bépp soldat bu demoon, y compris ñun ñu blessé, ku nekk 1 million la la jox.
Nguuru ak nguuru Abdou Diouf.
Nguuru Abdou Diouf, président de la République Abdou Diouf. Képp koo xam ni sa borom kër dafa des foofu, ñu jox la 1 million 40 mille. Te 1 million 40 mille.
Ca la yem ba léegi.
Te 1 million 40 boobu, yow veuve bi, yow baay ji, yow yaay ji, maanaam ñoom ñett ñoo ko séddoo. Kon calculer léegi kenn ku ne ñaata la am si 1 million 40 mille bi, parce que ki jur xale bi, yaay ji day séddu, baay ji day séddu, jabar ji séddu. Léegi le 1 million 40.
Loolu ngeen jot 92 ba léegi, loolu ngeen jot.
Loolu la ñu jot.
Armée bi nag, bi ngeen ñëwee, xanaa fii Sénégal nu mu def ak yéen?
Waaw, kooku beneen affaire la, beneen aspect la. Beneen aspect armée bi mooy si loi wu Sénégal baaxul nag. Dafa naa ni en 2018, enseignants yi ñoom peut-être am nañ syndicaliste, am na ñu leen kaasal. Mais en 2018, Sénégal bu ne dégg na état bi mu ni dina yokk pension d'invalidité. MRS yi la ñuy defaral. On applaudit parce que lu baax la.
Mais avant ngeen di dem ci pension bi ngeen di ñëw, bi ngeen wéree, parce que da ngeen actif woon retraite, dama leen woon retraite. Est-ce que ñett ñi nga xam ne rescapé nañu, armée bi dugg ki réintégré na leen?
Waaw, bi ñu ñëwee, bu ñu desoon suñuy chefu armée rek, ñun ñëpp la ñuy révoqué.
Lu tax?
Waaw, kooku beneen débat la. Mais il fallait que politiciens yi dugg si, maanaam état dugg si. Parce que man mi di wax ak yow, bi ma passé commission ak El Hadj Abdou Niang, indi na fi boucan bu rëy. Su ma xamoon di nga ñëw si question bi, dinaa la indi lettre boo xam ne Mathiara en tant que ministre des forces armées, ah, si temps yooyu, ah, man mi du ñoon dañu may libéré. Du ko baax na.
Waaw.
Ah.
Dañu waxoon dañ lay libéré.
Waaw. Defal ma benn tour rek ni ma Def non, yenn sauf armée la, defal benn tour rek ni à libéré.
Parce que wéroo.
Kooku seen habitude la, seen armée bu njëkk c'était tellement kii, xam nga, dafa benn tour rek ci à libéré.
Waaw, coow li na kur ñu
Mais ñun si ñun à partir de Arabie Saoudite, ñu bokk si ñu xeex loolu. Ba professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ah, bokk na si jël dossier yi sax yóbbu ko ni les textes de Napoléon là, war nañ ko seetaat.
Ah oui.
Donc c'est à partir de si ñun, je peux dire que lañ commencé di maintenir.
Après ñu réintégré.
Ñu commencé di maintenir. Mais si biir maintien yooyu ñu lay defal, benn avantage da ko am, maanaam ay dem mission ak ay yu kenn xamul.
Weer bu dee daal ñu jox la fa tuuti sa li nga fa am.
Le weer bu dee ñu jox la sa tuuti li nga am, muy sa salaire ak sa pension accident wala pension maladie bu mu mënti doon. Léegi nag foofu aussi laa lay wax ni la, dafa di lu néew.
Absolument.
Bien vrai que nag ñoo ngi koy def nag. État mi ngi góorgóorlu. Si côté traitement aussi, man de mënuma wax lu may hôpital bi nga xam ne fa lay fajoo, muy hôpital principal. Parce que dafa metti. 6 heures du matin nga xëy.
Ba léegi yaa ngi faju?
Waaw, nga yeew, chaque mois dama am rendez-vous.
Ndax sa
Xoolal, nga yeewu 5 heures du matin pour dugg Dakar dafa metti.
Absolument.
Moo tax ma ni damay sant waa principal. Ah, psychiatrie. Docteur Tabara Silla, Dembélé, ñoom Ndiaye, ñi fa nekk ñëpp. Parce que da ngay yeewu ñëw. Boo ñëwee ñu defaral la sa carnet. Nga war a jóge foofu dem Yaaso pour ñu viser ko.
Nga doog a demaat sa pharmacie. Donc ñoom aussi foofu il faut ma sant leen, parce que ñoo ñuy jàppale. Ñoo ñuy jàppale bu baax waa hôpital principal si côté boobu, parce que comprendre nañ ñu. Di ñuy jàppale bu baax.
Parce que ba léegi yaa ngi am un suivi psychiatrique ak psychologique?
Yëpp maa ngi koy def.
Da ngay am ay cauchemar xanaa?
Mais waaw, woy, bu ma toogee sax avion romb ma wala may seetaan ko.
Ba léegi nii?
Ba dama, mais bien sûr.
Xanaa suivi bi ja baaxul, suivi
Mais si, mais si obligé Même damay tëdd si lal bi sax, lal bi bougé.
Mënoo fàtte daal.
Foofu sax aussi ma si sant sama njaboot.
Waaw
Parce que ñoo mooy soutenir.
Absolument.
Financièrement, moralement.
Wallaahi.
Ku si mel ne maa fi Marème, Maam Farma, Souleymane.
Ablaye Wade ba mu ñëwee, comme Abdou Diouf moom wàccewul ak moom li ko waroon, li mu leen jox vraiment ñëpp a ngi koy ñaawlu. Ablaye Wade bu mu ñëwee moom lan la leen wax? Parce que état continuité la.
Waaw, maître Abdoulaye Wade, comme ni ma la expliqué, man bi ma tëddee hôpital, moom ak premier ministre Habib Thiam. Boobu ministre d'état la maître Abdoulaye Wade. Ñëwoon na seet si ma. Bi ma seet Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite.
Def naa Sénégal gépp seetaan nañ ko RTS. Bi ma ñëwee mu jox ma carte visite ne boo ñëwee seet si ma. Bi ma ñëwee ma seeti ko, comme ni ma la wax toujours, état bu njëkk ba ak léegi wuute na. Man bi ma ñëwee dem seeti ko, mu ne ma bindal. Loo bindal, loo bëgg nga wax ma ko, man Abdoulaye Wade, je vais dire à Abdou Diouf de, et il va le faire. Mais bi ma génnee, am nay officiers yu ma kar ni ma pourquoi nga seeti maître Abdoulaye Wade en tant que opposant, te c'est-à-dire armée bu njëkk dafa xawoon a doy waar tuuti. Mais pour ñëwaat ci Abdoulaye Wade rek, Abdoulaye Wade li mu defal armée. Ah.
Léegi bi nga demee seeti ko, mu ne la Bindal li nga bëgg, bindoon nga wala bindoo?
bu ñu amoon li Abdoulaye defal. Non, bindu ma.
Lu tax?
Lu tax bindu ma mooy j'étais pas le seul rescapé, un. Te fekk naa sama état-major bu marine nationale, ah, ak l'assistante sociale Ndeye Ndak Sène, madame Bousso. Ñu def si man rapport boo xam ne, mais bu ma amoon loolu amatuma lu may laaj. Alexandre Diam en tant que chef d'état-major de la marine, boobu temps moo fa nekkoon. Ak Ndeye Ndak Sène. Ñu def nañ si man rapport boo xam ne kooku bu ñu ko defoon man amatuma lu may laaj.
Doo laaj dara.
Te ba pare du doon sama initiative, parce que sama ngor mayu ma woon. 496 jàmbar ma ànd ak ñoom. Ak aussi yeneen blessés yeeg yeneen rescapés yi. Ñu may defal benn faveur boo xam ñoom amuñu ko. Bu doon rek maay demandé loolu, kon du ma ko Laaju ma ko dara, te Yàlla dogal na aussi ñu dem Màkka.
Kon ba léegi laajoo, bindoo dara.
Daje fa.
Bu mu nekkee président.
Bu mu nekkee président, mais aussi feeñuwuma ko. Mais ñoo bokkoon même bâtiment. Mais veuve yi doon nañ doxantu dajeeg garde corps am. Ah.
Mu wax mu dem wax ko ko.
Waaw. Mu leen loo leen def fii, mu wax dañoo ñëw umra si, mu may ñu kenn ku ne 300 euros.
Ndeysaan.
Mais feeñoo ma ko, mais wóor na bu ma ko feeñoon dina def plus, mais comme li ma la wax, comme j'étais pas le seul.
Mais ku mel ni kooku yéene la, yéene leen lépp, lu tax damu leen seeti ko moment yooyu? Xam naa bu ngeen yëngaloon sax mu génnee xaalis jox leen seen li ngeen doon laaj.
Waaw, xëy na bu ñu defoon comme tey Xëy na bu ñu defoon comme tey.
Mais yéen da ngeen noppi rek ba heure. Waaw, defu leen ko.
Mais ñun mosuñu toog. Dama ni damay gërëm parents yi.
Lu tax defu leen ko woon?
Parce que li naan meew mu woyul tuuru na.
Dëgg la.
Ku yor sa doom bu góor di waxambaane, toll si diggu dooleem, di liggéey, jékki-jékki am jabar bu ndaw daanu dee.
Waaw, xale yi dañoo jóg léegi.
Metti na. Waajur yooyu il faut ñu massawu leen. Ñoom ñoo yoroon association bi, ku mel ne Pa Cissé Sicap moo newoon président bi. Ak ñoom Pa Sall, ñoom Diarra. Ñoom ñoo yoroon association bi ànd ak veuve yi.
Dëgg la.
Di dem ba pa yooyu mënatuñu.
Dëgg la.
Veuve yi jël di dem ba tey doom yi màgg. C'est avec beaucoup de fierté. Te xam naa ne booy yi dañoo déterminé.
Xale yi léegi tàmbali nañ tey grève de la faim.
Waaw.
Te balaa ñuy tàmbali jëloon ngeen avocat. Maam Matar Gueye bu Jamra taxaw, mi ngi leen doon taxawu tam ci mbir mi. Ndax bi mbir mi amee coow, dégg nañ li mu ci wax. Waxoon na xaalis bi ñëw na, am nañu que dafa am détournement d'objectif, moom moo ko wax, ñëpp di ko dégg.
Waaw, moo tax ma ni la ñun.
Bi ngeen jëlee avocat ak léegi fan la dossier
Moo tax ma la bi ñu ñibbisee ba léegi, ñoo ngi xeex, mais nag gisuguma si ñun kuy sàllalu président. Amuñu fit bi, on est bien éduqué. Parce que c'est le chef suprême des armées.
Moo tax ngeen jël avocat.
Musuñu sàllalu officier.
Absolument.
Parce que xamuñu ko.
Déedéet.
Musoo gis ñu sànni xeer.
Déedéet.
Musoo gis ñu ni par force dañuy marche. Musoo gis ñu ni dañuy taali pono. Lépp lu ñuy def si yoon lañ koy def. Jël nañu avocat. Le parent yi njëkk jël, Oumar Ngala, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ngi tëdd Arabie Saoudite. Mu dem a dem ba mënatul, mais daal ñu jël Assane Dioma. Assane Dioma aussi woo maître Tine. Maître Tine ñëw di ko secondé. Am na benn avocat bu jógee France sax. Benn blanche la woon, ñëw na bokk ci. Ñu mënee combat boobu. Ñun ñi amul kilifa diine wala kilifa aada bu ñu demul seeti la.
Dëgg la.
Moo tax ma ni la xale yi tey fi ñu toll, li ñuy def nii.
Mais ba léegi état bi réagir na ou pas?
Waaw, d'après Mame Matar.
Parce que yow jàlloon nga benn jour émission.
Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo. Mais defe naa instant boobu noonu kan moo nekk ministre des forces armées, Tine.
Nga baal ma, ma koy nuyu de passage, Jaxate.
Réagir woon na.
Invité na ma. Jàkkaarloo. Ministre des forces armées, Augustin Tine, woo ma direct ci émission bi, ni sa monsieur la na ñëw leen di ma recevoir.
Jour boobu ma ànd ak bureau bi ak Mame Matar. Mu recevoir ñu. Mame Matar defal ko lépp, tegal ko. Mu ànd ak Mame Matar. Ñuy dox commission yi, différentes commissions yu bëri def nañ ko. Ba ñu ne dossier mi ngi ci table le chef suprême des forces armées, muy le président de la République du Sénégal. Dossier yi fa la yem. Far Yàlla dogal ci diggante bi mbas mi am. Yàlla dogal encore premier ministre amatul.
Waaw, ba léegi nii amul avancement, nii amul.
Si, parce que tey bi ñuy def, tey président yónnee nañ fa.
Président de la République.
Waaw, yónnee na fa.
Yónnee na ndaw.
En même temps Mame Matar wax nañu moom démb jot déggoo na ak président de la République.
Ah kay, lu mu wax?
Tey aussi bi ñu fay quitté, newoon nañu am na audience bu muy dem, xamugul nag audience su lan la. Voilà, donc foofu lañ Waaw, mi ngi commencé bouger.
Kon yëf yaa ngi commencé bouger. Mais actuellement ñaata ngeen di réclamer nguur gi?
Waaw, dafa am lu suñu avocat di wax: qui paye mal paye bien. Maanaam man de je sais que état mënuñu fay. Parce que sànq nee naa la, arab ñi demoon aji màkk, Yàlla dogal giri bi daanu seen kaw. Ñi fa dee 200 et quelques millions la leen saoudien yi jox.
Waaw waaw.
Ñi fa gaañu rek ay baaraam ak yooyu, ay 70 ak millions ak yooyu lañ leen jox.
Waaw waaw.
Ñun nag boo boolee li ñu Koweït jox, Li ñu Arabie Saoudite jox, li ñu Nations Unies jox, boo ko boole woon tey dina mat ay milliards.
jox leen 1 million.
Mais on demande le minimum, am na fu ma ko waxee.
Léegi nag état bi actuellement lan
Maître Abdoulaye Wade Maître Abdoulaye Wade keroog bi bateau la Joola daanoo, dafa taxaw mu ne c'est l'état qui est responsable.
Absolument.
Mu indemniser famille bu ne 10 millions. Kon le président de la République war na mën a def plus.
Kon yéen laajoo leen ko un certain montant, da ngeen ko wax mu def, mu jox leen.
Mais mu def parce que veuve yi ak parents yi ma la wax.
Waaw, dañu sonn. Dañoo sonn.
Ah, dañoo sonn.
Wax dëgg Yàlla.
Dañoo sonn. Xale yi bu demee ba déterminé def nii ñuy def nii, te bañu si dara de. Te duñu dellu gannaaw.
Déedéet, ñu ngi xiifal, tàmbali nañ ko tey.
Voilà.
Mais état, mais yéen tey est-ce que bëgg nga, lan ngeen bëgg exactement président de la République defal leen ko?
Li Mame Matar wax dara dàq ko.
Lu mu wax?
Bi mu mujj def commission bi mu def, mu ni le premier ministre nee na Macky Sall danañu recevoir.
Premier ministre bi fi nekkoon.
Boun Abdallah Dionne. Mu ni nee na Macky danañu recevoir. Le président de la République, maa ngi jéggalu, ah. Danañu recevoir. Te xam na sax à peu près ñaata la ñu war a jox. Jeex na. Ñu kontaan lool, far Yàlla dogal mbas mi ñëw.
Moom xam na ko.
Premier ministre amatul aussi. Boobu léegi affaire ni teg.
Premier ministre moom dina dellu si waat bu soobee Yàlla, te président comme démb ba léegi ñu ngi réagir, xëy na dina leen jël, dina leen woo.
Incha Allah.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Xanaa gërëm sama waa kër. Gannaaw bu ma leen gërëmee yéen, encouragé sama njaboot. Comme li ma la wax, metti na si man lool. Sama ñaari soxna, kenn ki sama yaay la, muy Lat Jigéen Guèye. Keneen ki Fanta Traoré, jàppale ma lool. Parce que fii ma toll sama santé ak sama situation, buñ ma jàppalewut du baax, du dem.
Dañ laa war a jàppale nag.
Donc vraiment ma leen di sant nag yéen aussi, ak bépp waa presse bi yëpp aussi, parce que ak di profito di jaale waale sa mbokk soldats yi daanu Casamance.
Dëgg la.
Parce que métti na.
Métti na.
Ku dem tey climat bi ñu Climat bi ñu ne dem Casamance di tey suñu mbokk soldat li fa daj, xam ne soldat métti na.
Soldat kenn amul fayam, kenn kenn kenn. Dëgg la.
Kon boo ko amelee àq, ngir Yàlla nga def le minimum bi Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade def. Parce que maître Abdoulaye Wade moo fi indi soldat bu dem mission am minimum 4 à 5 millions. Mais ay 400 000 leen doon am ak kii kenn xamul.
Donc loolu doy na waar.
Voilà, donc daal yéen tam ma leen di sant bu baax a baax a baax.
dem xare ñëpp faatu fa, ñu fay leen, ngeen détourné Jox leen ku nekk 1 million. Wax dëgg Yàlla, xëy na Macky Sall dina leen sagal.
Waaw, Yàlla baax na.
Ñu ngi koy déglu, Sénégal yëpp a ngi koy déglu. dëgg Yàlla.
Yàlla baax na. Yàlla
Kon ñu ngi lay gërëm, Ibrahima Makalu Cissé.
Merci.
Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na leen Yàlla teg loxo.
Amiin, amiin, amiin.
Di leen gërëm, dem publicité. Gannaaw publicité yi nag ñu dalal sama rakk ji Ndiaye Diatta, am mbégte lool gisaat ko, Mamadou Mohamed Ndiaye.